Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ma jottali leen ay kàddu yu tukkee ci sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Modou Fati Khary ci jataayam ak sëriñ Ahmadou Mbacke mu sëriñ Mahmoudan ci bis bi nga xamee ne ci la Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke mu Xaadimu Rasul doon gane sëriñ Cheikh Mbacke bu sëriñ Modou Fati Khary ci Touba te war a pose première pierre jumaay Darou Karim. Kon ñu àndandoo teewlu jataay bi. Bismillah.
Kilifa boo xam ne am doole ci yoon, bari mbooloo te du ko wax ko sëñ Massamba. Bi ko waxee sëñ Massamba gis ko, sëñ Massamba ne teg ba mu yàgg, mu ne ko mën ma saa, mu ne ko Mbàkke, ba muy ñetti yoon, mu ne ko ndax am moo loolee ko tax mu yëg ko ba boo ko woo bu la rombee doon mu ne ko ndax mu yëg sama loxo bu ma neexee bisu tey ji balaa jëm ko fanaan ma kenn mën naa ko, waaye du ma ko def, danaa maslaa moom su bañee na ma do ko demal toog. Am na koo xam ne kii itam Ndar la nekk, Ndar Sëñ Tuubaa, sëñ Massamba fekk ba bañ nee nañ jébbalu si bañ toog Ndar nañ denc Sëñ Tuubaa da sëñ Massamba da ko war a fekk ne ko diw mu wuyu, mu ne ko ndax am moo dama laa woo nangami yoon mu ne dikkoo, mu ne lu tax dikkoo, mu wax ko ay daara, mu ne ko ndax jële naa la fu gën a sori ci, jële naa la fu gën a sori ci, mu ne tëj na ko fekk, mu ne ko wax kon Mbàkke nan dem, mu ne ko jox nañ la 3 fan na nga wàcc, waaye nag lu fi nekk nañu ko jox muy wàcc waaw.
Kon mbokk yi, loolu leen ci seen mbokk doon mosal Assane Fall Xaadimul Xadim. Kon li fi des lépp nag mi ngi ak nun, waaye foofu lañ ci yem ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.